Sama gars yi, maa leen di siyaar. J'espère que seetaan ngeen li nga xamante ne mooy déclaration Ousmane Sonko mu sell mi. Gis ngeen li nga xamante ne wax na ko lu jëm si programme suba bi. Yàlla def, alhamdulilah, moom chaque jour da leen di déjouer. Bu ñu jaaree fii mu fent leen, parce que am na lu ñu bëgg. Ousmane Sonko xam na ne ñii ndax am lu ñu bëgg, du leen ko may. Instant bi ñu toll nii, dama bëgg ngeen xam ne Ousmane Sonko xel lay demee ak ñoom, donte ne ñoom ñu ngi si guta, ñoo ngi si guta. Moo tax Ousmane Sonko di demee ak ñoom techniquement, ba fekkee ne xam ngeen fi moo waxee. Donte ne sax si kanam ay manifestation dina am, autorisé ou non autorisé, comme ni mu ko waxee. Waaye période bi ñu toll nii, surtout à la rawati bésëb suba bi, da leen fente. Te am na lu ñu préparé woon ñoom pour suba. Loolu yëpp tombé na à l'eau. Ñoom waa boor bële, man xam na ma si dara. Alhamdulilah bi leen fentee. Di leen fàttali nag, suba nag concert casserole bi ak li nga xamante ne moo la ba ka xëy na sol, maanaam soit day nekk mbuba ba rouge wala tubéy ba rouge wala daala yu rouge, cap ba rouge, na am na rouge wala brassard wala nga takk sa sagar ba rouge rek, wane ne maanaam président, li nga nekk neexuñu, li nga téye réew mi neexuñu. Mu nekk message ba leer. Kon gars yi, suba incha Allah, anniversaire bi nag suba la incha Allah. Xamoon naa ne bés bu sedd lay nekk. Waaw, la 15 bi xamoon naa ne bés.